أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. Dellu si nañ bëgg a continuer waat waxaat ci Ramadan. Ah, ñi baax ci rek ay baax ay baat, ndax Ramadan dafa bari ay njëriñ. Yonent wax na ci hadiis ni woor leen ngeen wér. Nee na suumu, woor leen, tasixoo, bu ko defee ngeen wér. Kon ndeke koor daal day faj. Nañ Yàlla defal suñ koor gi muy koor gi nga xam ne moo ñuy faj. Ah, koor nag fan yi bëriwul, weer rekk lay doon, maanaam bu paasee déwénati, maanaam 12 weer Yàlla jël ci benn jox ñu ko muy asaka ci suñu yaram, di ñu génne lépp loo xam ne nekk na ci suñu yaram ci ay feebar. Wax dëgg kooku waroon nañ cee kontaan. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen xamoon sax njëriñal koor, da ngeen di ngéeju at mépp mu nekk koor. Waaye nag Yàlla day borom yërmande, moo tax mu defal leen ko benn weer wi. Koor ba tey boo nekkee ci biir ngay nit koo xam ne dangaa màggate ba mënoo woor, bu boobaa bu la neexee da ngay bàyyi, boo demee ba ngoon nga daal di lele. Lele nag bu la neexee da ngay wut lu mat 200 wala 300. Bu la neexee nga def loolu, nga dem jox ko nit koo xam ne ku ñàkk. Waxuñu ko am, da nga koy jox koo xam ne ku ñàkk, koo xam ne amul ndogu, nga teel ko koo jox man koo jëfandikoo. Boo demee ci téere nag ay ceeb la ñuy wax, wala ñuy wax dugub, wala ñuy wax leneen. Waaye booy seet xaalis day li nga xam ne moo boole lépp. Xaalis boo ko amee mën a am lépp. Moo tax man ma leen di wax ni leen joxeel 200 wala nga joxe 300, jox ko ku ñàkk. Bu ko defee da nga am yool bu bari, te moom it dana am yool bu bari, te foofu ca mooy da nga ci Yàlla lay defal nga amaat ci beneen yool. Beneen bi mooy nit koo xamee ni dafa nekk ci tukki. Nit kuy tukki nga xam ni tukki bi wax dëgg metti na te sori, nga xam dañ cay wàññi julli sax, bu boobaa mën naa bañ a woor. Léegi bu dikkee ba weer wi paase, bu ko defee nag mu doog ko fay ci yeneen fan yi. Beneen bi mooy nit koo xam ne dafa ëmb, maanaam jigéen boo xam ne dafa ëmb, weeru koor ñëw mu dem ci docteur mu seet ko ni ko yow daal lii mënoo koo boole ak koor, bu boobaa moom it dafay dog. Bu affaire bi paasee ba nga xam ne loolu deñ na, léegi bu boobaa mu doog a daal di fay fan yi nga xam ni moom la ci amoon. Loolu mooy li nga xamee ni moom la téere bi wax. Wala maanaam bu dee nit ku feebar it noonu lay def, maanaam bu fekkee ne feebar bi docteur bi xool na ko ba ne ko yow kat sa feebar bi munta ànd ak koor, da ngay bàyyi ba mu paase, bu ko defee nga daal di koy fay. Waaw, loolu daal moom lañ koy defee. Nee na ci weeru koor ci la Alxuraan wàcc. Bu nee ci la wàcc nag mooy mu jóge ca lawxul mahfuus ñëw ci baytul izzati. Loolu mooy inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayr min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Baatu anzalnaahu mooy dañ ko wàccee benn yoon, mooy bi mu jógee ci lawxul mahfuus ñëw ci baytul izza, nga xam ne néeg la boo xam ne buñ ko wàccee woon suuf moo kaaba gi ñoo tolloo. Bés bu ne la koy wër ci malaaka, kenn xam nu mu toll ku dul Yàlla, te buñ ko wëree dootuñu ko wëraat. Kon li mu malaaka Yàlla donc moo ko xam, ndax malaaka bis yëpp la ñuy aj. Bu dee ci àdduna nag, maanaam mbindeef yi aji, maanaam at ba at la ñuy aji, noonu la ko Yàlla tërale. Waaw, léegi nag bi mu nekkee foofu nag, Yàlla di ko jox Jibril ndànk-ndànk, mu di ko wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu wàccee ko ci diir boo xam dafay toll 23 at, mu doog ko wàccee ba Alxuraan ji jeex, muy ñëw di wàcc ci Muhammad par aaya. Foofu lay wax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Boo géegee nazzala mooy wàcc boo xam ne ndànk-ndànk lay doon, muy wàcc aaya aaya, di wàcc par aaya par aaya ba mu jeex ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan nag dafa bari njariñ, ndax ci weer wi la tàmbalee, ci guddi gu ñu wax laylatul qadr, ci weer wi nga xam ne guddi googu guddi gu am solo la, guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer. 1000 weer fii boo ko doon këlkin ci at, at yu bari la. Kon maanaam ku Yàlla nangaloon sax laylatul qadr bi booy boo ni maanaam sa mbir yépp neex na.
Ñun nag maanaam koor, maanaam njëlbeen lañ ci am. Sénégalais moom booy seet njëlbeen lañ ci am. 10 fan yu njëkk yi, dañuy góorgóorlu, waaye 10 fan yi ca digg ba, dañuy daal di xaw a dal di wàññi bu baax. 10 fan yi ca mujj nag day mujj sax naafila duutoo ko def. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag daawul defee noonu. Moom 10 fan yu njëkk yi, da daan naafila bu baax, waaye yeneen ci des day gën a mën a naafila, yeneen yi ci des gën a mën a naafila. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
مصطفى من بماد حي وصالة حر وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من